Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ñaana way dawlu yi suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsiya. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla na suñu borom fëgg seen bopp, rawatina caabi féetee ginnaaw, yàlla na suñu borom may leen liberté, ndax liberté dara daaxu ko. Chambre in ba fi mu yem diwaanu Cap Manuel, chambre 15, booy si biir yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax a baax, dem diwaanu Sébi, booy maa leen di bëggee, dañ jox seen wàccuwaay bu wér-wér, comme ni ñu koy defee saa su ne, jour bu ne ak bés bu ne. Te ñu ñëw seet si xale ndaanaan champion mu yàgg a def si làmb lu ne, yàgg a daan jël bu ne, ñu jékki-jékki nag gisatuñ ko, bañ dégg ne combat am taxaw na. Te ñu ñëw fii nag Kër Massar, fekk ko fi si yu imo sang suul la wala suul sang.
Sang suul wala sang rek. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñuy waajur di ñu ngi leen di nuyu, di nuyu tamit gars yi mu fi àndal ñëpp, ku si mel ni Bas Jaylaani, xam nga, di nuyu tamit ñu fi fekk yu yi umo ak ñoom Sané, di nuyu tamit nu ma koy waxee, di nuyu sama waa koñ Kër Massar, Malika, Montagne, M3, Mbëbës, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp nag lu bëree bëri idi.
Mais sànq dégg naa fi ngay liggéey si yu umo.
Waaw, yu moom daa nekk suñu waaju baaxu fa dëgg Yàlla. Yu moom daa nekk suñu waaju baax ji nga xamante ni daf ñuy jàppale si lépp quoi. Waaw, weeru koor gi bu mu jotee, ndogal yi xaaru sax ñu koy woo. Wax fa dëgg Yàlla, ñëw na indi si dooleem bu baax a baax a baax. Xam nga tamit maanaam kuy def social la, di jàppale ñëpp, di dimbale ñëpp, di jàppale mbëri yëpp, amul xaaj ak seen. Moo tax moom dañuy sawar a nekk ak moom quoi, waaw.
Moom mbëri rek la jàppale, jàppale ay jour?
Non, maanaam doo boo déggee social bàyyiwul kenn, nitu social moom bàyyiwul kenn. Non, maanaam kuy jàppale sportif lépp la, ñëpp la jàppale. Sportif moom bàyyiwul dara. Voilà, ñëpp lay jàppale, ay yeeg mbëri yeeg joueurs yi y ñëpp mi ngi leen di jàppale quoi, ba si maire mbootaay yeeg yëpp, waaw.
Xam nga nekkul c'est la première fois ma dégg mbër wax ko, ndax man ñëw naa fi face to face Laurent Ndiago Jokkel, ay mbër wax ko, ñeneen ñeneen wax ko, maanaam dafa mel ni moom dafa ñëw Kër Massar pour defar.
Waaw, yu waa la, waaw, fu dëgg Yàlla nag doomi Kër Massar la quoi. Comme ni nga si waxee tey, ñun ay doomi Kër Massar lañu, doomi Kër Massar lañu, ay doomi Malika lañu, doomi fépp lañu quoi. Kon yaakaar naa tamit bu ñu ki ñëw Kër Massar tamit pour jàppale Kër Massar, pour defar Kër Massar tamit, yaakaar naa ne boo nekkee Kër Massar tamit da ngay boo nekkee kër doomi Kër Massar da ngay sawar pour jàppale ko. Waaw, noonu la demee, parce que kii jàppale ñëpp, yaakaar naa bu ñëwee soo gox pour jàppale tamit da ngay sawar pour ànd ak moom, parce que ñëpp lay jàppale, mbër yëpp ku ne fii ñëw ah, waaw.
Mais sang ku bëggoon ñëw fii si Yu Umo, fan lay jaar ak fan lay wàcc ak nan lay demee?
Waaw, yu imo yaakaar naa ne boo ñëwee ba Kër Massar, station Kër Massar ñëpp xam nañ ko. Boo wàccee si pont bi rek, boo ñëwee, boo wàccee pont Kër Massar mel ni luy jëm Jaxaay rek, centre commercial bi, boo ñëwee da nga gis immeuble bi, yu imo bi. Yaakaar naa ne jafewul xam de.
Moom dafa mel ni si lépp lay yëngatu, lépp luy bâtiment.
Lépp luy bâtiment, lépp si mi ngi si oto yeeg bâtiment yeeg lépp. Boo ne yu imo ba rek bàyyiwul dara, waaw.
Mi ngi noonu, comme ni ñuy wax saa su ne rek, man nag publicité wu ma, sang moo doon publicité, wax day leer rek, sang moo doon publicité quoi. Sang nag fi ñu toll nii nag dugg nga si mbàccum gerte, gumba gi fi ñëpp bàyyi, amul ku ko omat nga jël ko, la moo la dugal si jegaan?
Waa jigaan laa ma ñu boole laam jigaan mbër la, mbay mbër amul maanaam tey jii comme ni ko fi ñëpp bàyyee, man noonu la ma fi ñëpp bàyyee woon. Kenn nangul jël sama avance, koo si jox, koo sox avance sang mu bañ a bëri moom. Mais damay sant Yàlla nag, di ko sant moom bu baax a baax, parce que moom bu mu demee man nangoo jël sama avance pour bëri.
Mu lay sant nga koy sant.
Waaw, mais tamit xam nga ma koy sant, maanaam moom bi mu nangee jël sama avance, parce que sama avance dafa wër, kenn nanguwu koo jël. Heure bi war na ma fekk ma toog sama deuxième combat si année bi wala troisième combat, mais bu avance boobu bële mi wër wërloo ba moom mu nangu koo jël, mais tamit da nga siy sant.
Dama kaa laaj bërki démb, mu ne ma sang da doon yoor waaye yëpp na. Ma ne ko lu mu yëpp? Mu ne client yi mu doon yëpp ak client bi bokkut.
Waaw, di nga wax jigaan mbër la ko mbëri, mais jigaan dama bëgg ma xam ne man dama koo xam, xamantuwuma ko.
Moom tam xam na la de.
Non, jigaan dama koo xam, xamantuwuma ko. Na mais na le 26, le 19 soreetul incha Allah. Le 19 daanaka dimanche bi la. Kon le boobu ba léegi lu ñu si waxul mënuñu ko see waxaat, lu ñu si amul si diggante mënuñu ko see amaat. Le 20, le 19 bu ñëwee dañuy confirmer incha Allah lu ñu jotee liggéey ak moom.
Dama boo xam yéen waa Malika lan ngeen yebee waa Parcelle?
Non, pourtant nag affaire day tombé de, daa tombé rek, mais du cadre genre benn derby bi gars yi di wax, non non.
Derby la, derby la.
Waaw, mais day tombé wala promoteur yi ñoo koy bëgg, mais sama diggante ma ak jigaan dafa tombé rek.
Bu baax Petit Lo.
Waaw.
Ama bu Malika. Far bu jar.
Far bu jar, waaw.
Sang suul.
Jigaan.
Jegaan.
Waaw.
Booy.
Waaw, di ñaan yooyu combat yëpp Yàlla na si Yàlla defal ndam. Combat yooyu yëpp Yàlla na si Yàlla defal ndam incha Allah, te noonu lay demee bu neexee Yàlla. Parce que bëggu ñoo am dara te duñu am dara.
Incha Allah.
Pardon, dégg nga.
Parcelle du ñu am dara si combat yooyu yi ngay jotee lim nii yëpp, duñu si am dara bu neexee Yàlla.
Ñoom fi ñu toll nii dañoo fanaanoo mer, dafa am lu ñu yoroon te yoratuñ ko.
Ma ne gaynde mer la fanaanoo. Ñoom lu ñu yor ñu leen ko gën a soxla, parce que tamit ñoom lu ñu yor ñun dañ koo bëgg.
Yoratuñ ko kay.
Waaw, yoratuñ ko, moo tax ma la comme ñun dañ ko bëgg, comme que génn na si ñoom instant bi di tour bi day wër, ñun dañuy dem jëli ji ko, mu ñu dañuy ñëw confirmer fii, dem xooli leneen lu nekk suñu kanam, incha Allah.
Est-ce que sang mën nañ ko xaar combat bi ni mu ñëw samp jaaga, am Jóob indi Njaay?
Non, loolu mënul ñàkk sama dee maa jigaan, mënul ñàkk. Il faut ñu samp jaaga, am Jóob indi Njaay, songu nii nii. Non, non, dañuy taxaw xeex ba mu saf. Lu leer laa la wax, ku xam sang xam ne day xeex jigaan, loolu mënul ñàkk. Te lam kenn mënul wax lépp, nañu bàyyi ba jour ba, incha Allah.
Mën nañoo xaar sang bi bëre woon ak Pape Ndoye.
Sang mu bëre ak Jackson ak sang mu bëre Laalum, sang mu bëre ak keneen ak keneen, bu ko gën a pire mooy ñëw bii nii. Bi pare nañ si lépp, pare nañ lépp di xaar fu mu këpp rek ñu baataree, li may wax chaque jour.
Non sang, yow français nga, doo xeex ak jigaan nag.
Waa jigaan na pare xaar.
Non, yow français nga, dañu waxtaan, yow français nga.
Waa Idi, mën naa nekk français nii ma toogee nii, mën naa nekk français, mais làmb ñëppay xam ne sang day xajam. Yow xam nga loolu bu baax, làmb ñëppay xam ne jour làmb kii nu sang mu ñu xamoon. Mun nga toog nii nag say nit ak say gaa nekk français ak ñoom kafre, mais làmb bu jotee nag dañuy xam ne lii làmb la, waaw.
Kon fas yéene ngaa samp jaaga, am Jóob indi Njaay tolloog 5 minutes.
Déggoo li mu la wax, jàpp ne du am sama diggante maa jigaan. Jigaan dañuy taxaw xeex man ak moom, ku mën moromam duma. Su ma mënee dama fete, su ma ko mënee dama koy fete, du ma ko yërëm. Voilà.
Sang, fi ñu toll nii yaa ngi jeex loo dul gis de. Say jegaan moo xam.
Li may damay làmbu de, man damay làmbu.
Moom daj na bu yàgg nee na.
Waaw, baax na, kon daj na bu jour lay confirmer ba xam moom moo daj wala maa daj, bu neexee Yàlla ba jour ba, incha Allah. Idi jigaan, maanaam jigaan jarul wax ji di bëri quoi pour man.
Sax moment wax la wax dina bari.
Non, xam lu tax, maanaam làmb ji ñëw na ba pare. Le 19 ba ñëw na ba pare, soreetul. Moo tax man la comme carrément jigaan lan moo la ma ko waxoon rek, lu ko gën a yomba si làmb ji, maanaam moom bañee dara na ñëw rek tëddal boppam.
Aywa.
Non.
Mbete yaa ko fa tegoon.
Waaw, dama lay wax rek, maanaam tey jii nii leen lu def lu gën a ndaw day gën a métti si moom. Jigaan français la.
Yow mi yaay français nga ne
Jigaan français la, xam nañ li muy wër, bu dof dof loo cicatrice lay yóbbaale, te xam naa ne bu toogee si bëree di signé dootul mën a signé, dinaa yaay comprendre sax.
Xam nga ne jigaan daa mën a bëre ba yegg si pire.
Waaw, jigaan mën na bëre.
Man dama kaa jàpp bëri Dembo Ndiaye.
Jigaan mën na bëre, mais lu mën mën bëre bëreem jéego man la bi jigaan dama koo xam lu mën bëre bëreem jaaxluñu. Jigaan li mu mënee ñun dañ siy sant Yàlla bu baax, mbër jaaxluñu si loolu.
Sang, léeg-léeg suñu papa Maxime Bergane da ko doon wax, mbër dañ lay séntu fit nga fital, séntu la fetal nga fit, fi ngay xaar jigaan ba di nga ko fa fekk.
Waaw, ñun pare nañ si lépp, pare nañ si bépp ko plan. Jigaan lépp lu mu indi rek ñun pare nañ si loolu. Ñun maanaam ñun pare wuñu pour jigaan kese, ñun mbër yëpp la ñuy waajal. Te wax fu dëgg Yàlla tamit ñu si ay loxo yu wóor di liggéey lu wóor. Kon ñun jigaan mënuñoo jaaxal si benn côté quoi. Adversaire la na ni yenn adversaire yi dinañ ko respecté, jox ko cëram, mais jour làmb ba jotee loolu yëpp day dañ, ñu mën a moom ñu jëflante.
Bu arbitre sifflé nga jël amatu fa.
Voilà, kon jeex na moom laa moo tax ma la arbitre bu soufflé rek fiteel yi tàq.
Gis naa keroog signature ba ngeen di naxante nag.
Non, ndaxante am fa.
Ngeen doon naxante rek.
Non, ndaxante am fa pour man nii. Non, man dama naxante ak moom sama morom mbër, lu ma la wax loolu laay wax, lu ma la wax loolu laay jëf. Waaw, yow xam nga loolu si man lépp lu ma la wax ne la li su arbitre bu ne prix lii laay def, loolu laay def.
Sang, bu sa ñaar combat.
Man bii moo nekk sama 13e combat.
Comme ñaar victoire.
9 victoire, te bii moo ko def 10e victoire, incha Allah.
Kan moo
Yàlla. Man kii moo ma daan, Jackson moo ma daan si làmb ak Laadum. Jackson moo ma daan, sama première défaite Jackson la ak Laadum ñoo ma daan si làmb. Waaw, man cuune daanu ma si làmb. Waaw, mais dañ siy sant Yàlla bu baax a baax, parce que tamit loolu ubbi na tax ñu bi ni bët xam bu baax làmb bu baax a baax. Xam nga tey yi ngay bëri di daan rek dafa neex, mais munoo xam. Waaw, mais Yàlla baax na, incha Allah, ba jour ba bu neexee Yàlla.
Première défaite nga ne Jackson moo la ko jox.
Kii moo ma ko jox, Laadum.
Laadum.
Laadum moom daan sama première défaite.
Te deuxième défaite nekk Jackson te première défaite am fii la ko jël si woon, Kàngam ko daanoon.
Jackson. Kàngam, waaw, Kàngam seen grand frère bu baax a baax, waaw.
Fi ñu toll nii nag, lii le 19 ñoo na pare, wàllum mobilisation foo si toll?
Waaw, mobilisation comme ni nga ko waxee rek, gars yi ñu ngi si bu baax a baax. Gars yi moom waxu dëgg Yàlla, booy ñu ngi si ak grand frère yi, ñëpp a ngi ne di waajal le 19. Mën naa daanaka ko sox mu le 19, sama le 19 la. Booy ñu ngi si wàllum di woo tamit nag gars yi si jàpp bu baax a baax.
Voilà, foofu laa bëggoon ñëw nag.
Di wax gars yi nag nañ si jàpp si wàllum kaar yi, mobilisation bi nañ si gars yi jàpp si kaar yi ak boolu ticket yi ñëw na, na si gars yi jàpp. Di si woo comme ni nga ko si waxee rek, wo yi imo keroog ñu see toog di waxtaan maak moom, bu fa dëgg Yàlla moo xam lu dal xel na ma dinaa jàpp si bolok bi, dinaa jàpp si kaar yi. Te yaakaar naa ne loolu nag boo amee ñu la siy jàppale rek, te ñun ay doomi Kër Massar lañu, te yaakaar naa bu ñu amee ñuy jàpp si loolu rek, ñun seen xel day dal. Ñun lu des garaawul, lu des mën nañ koo gérer, mais bu ñu mobiliser gars yi jàpp si kaar yeeg yooyu rek, parce que ku ne xam ne ticket yi dafa seer. Waaw, ticket esaat seer na loolu, mais na si gars yi jàpp bu baax a baax.
Waaw.
Fi ñu toll nii duñ la bàyyi nga woo gars yi jàpp si combat bi nag, ñu ñëw benn par benn.
Waaw, ñu ngi si woo ñëpp comme ni si wax rek, di si woo tamit ku si jiitu mooy yu moom mi ñu fekk fii. Wax fa dëgg Yàlla, mu dalal ñu, jàppale ñu si lépp. Wax fa dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee woon laa koy waxeewaat. Weeru koor yi bu mu jotee, wax fa dëgg Yàlla, bu ñu déggante ñu ne moom téléphone, dañuy déggante chaque instant, mu def si dooleem bu baax a baax a baax. Kon dañ koy doolewaat di ko waat si combat bi. Yu ñu ngi lay woo yi umoo si combat bi, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax nga jàpp si, parce que tamit wax fa dëgg Yàlla tegee seer na te soxla nañ ay bloc, comme ni nga ko waxee, soxla nañ tamit ay car pour booy yëpp mën a dem esaat. Di si woo ñëpp nag, bàyyi ñu kenn. Di si woo tamit suñu grand Modou Fall, comme ni nga ko doon waxee tamit, suñu grand Modou Fall ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax, parce que tamit moom wax fa dëgg Yàlla mi ngi siy sonn, parce que ñun amuñu fayam quoi. Waaw, di si woo ñëpp nag, ay Badara Gadiaga, bàyyi ñu kenn daal. Waaw, ku lim juum. Di si woo tamit nag Ahmed Nar, docteur Fall, ñu ngi ko si woo. Di si woo Babacar Kane, bàyyiwuñu si kenn. Di si woo tamit ni nga si waatee Xaadim Kunda, ñu ngi la si woo tamit, bàyyiwuñu la tamit si dara. Di si woo ñëpp, di si woo kii nii dawal ko mbootee yëpp, bàyyi ñu leen, ak jakartaay dawal ko sereet yi, ñu ngi leen si woo, gaa yëpp bàyyi ñu leen. Waaw, maanaam combat bi daal, Idi, ni mu ko waxee, gaa yi ku lim juum, mais ñu ngi leen woo. Wëcc nag, wëcc, maa ngi la si woo. Combat bi kenn du la wax nu mu demee nag, sa combat la, maa ngi la si woo bu baax a baax. Di si woo gaa yëpp daal, waaw. Waaw, station ba tamit ñu ngi leen si woo, Oméga bi ñu ngi leen si woo, bàyyi ñu leen tamit. Non, ñooñu noonu, loolu yoon la, parce que directeur bi instant bi mooy loolu noonu. Kooku moom ñaar bro rek laa koy sas, moom kenn du ko wax nu mu demee, moom xam na combat bi, xam na nu mu demee bu baax. Waaw, Guèye automobile tamit maa ngi ko siy woo. Guèye automobile maa ngi koy woo si combat bii nii. Combat bi combat bi la, te tamit démb dem nañ fa, mu am lu ñu wax, nee na dina si jàpp si bolo gi, dina jàpp si kaar yi. Kon Guèye, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax, Guèye. Waaw, Mor Kébé maa ngi la si woo. Mor Kébé maa ngi lay woo, combat bi nag see war a jàpp, sa combat la. Di si woo tamit nag, ni ma ko waxee, comme Boy Niang tamit, wax fa dëgg Yàlla tamit, Boy Niang maa nga si woo tamit, wax fa dëgg Yàlla, combat bi combat am la, jàpp na si. Boy Niang mel mu noo ruux. Boy Niang mel na na gars yi waajal nag, mi ngi ñëw. Weer koor yi ñoo nekk idi. Waaw, non, bu wax Boy Niang pax kaan noo déglu rek moo wax la. Boy Niang mbër la idi. Boy Niang mi ngi, Boy Niang weer koor yi ñoo ànd lépp di ko entraîné, man ak moom ak Unca ñoo nekk daara, mi ngi si état bu doy waar. Te wax fa dëgg Yàlla, ren dafa war a bëre bu neexee Yàlla. Day ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di ko woo, di woo waa ko ñam, di woo ñëpp, bàyyi ñu kenn si combat bi. Waaw, di woo tamit Lay Ndiaye, ñu ngi ko si woo si combat bi. Lay Ndiaye ñu ngi ko si woo. Maa ngi si woo ñëpp daal. Waaw, Lay Diop maa ngi ko si woo. Badara Gadiaga maa ngi lay woo. Waaw, Badou Dia borom Malika, ñu ngi lay woo si combat bi bu baax a baax. Badou Dia, combat bi sa combat la, ñu ngi lay woo, ñu ngi woo ñëpp daal, waaw.
Comme ni nga ko waxee saa su ne rek, mu ngi noonu. Souleymane, dégg nga sang li mu fi wax.
Père Assane Kane, Père Assane Kane, combat bi ne ñun say doom lañu, say lépp lañu, kenn du la wax nu mu demee nag, lépp a ngi sa loxo, incha Allah, bàyyi ñu si kenn daal.
Waaw, mi ngi noonu Souleymane, comme ni nga ko waxee, say sang moo ñu indi woon fii Kër Massar si yu imo bi, ñu fekk si ko fi muy jëm le 19. Waaye si biir waxam dafa tudd ñaari xale yi nga xam ne ay yaakaar lañu woon Malika, muy sang mu ay rakam ay lépp, ku ci mel ni Boy Niang, ku ci mel ni Unca. Mu nekkoon ñaari xale yoo xam ne dañoo amoon départ si làmb. Xëy na nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, waaye ñu ngi leen di woowaat ñu ñëwaat ñoom tamit, ndax li ma wax chaque jour, defet tuddul defet, defaru la tudd. Sa saay boo defaroo, boo ñëwee bokkat ci dynamique, ndax ku xam Boy Niang xam ne ndaanaan la, champion la. Ku xam Unca xam ne ndaanaan la, champion la. Gars yi, Kara mooy seen mag ñoom ñëpp, Kara doole mooy seen mag. Sa Kara li bi muy nekk les Tigres lañ doon sol tisetam di ko supporter ji. Kon bu demee tey ji ba dajale xale yëpp di leen yóbbu ci diini ñuy entraîné at yëpp, dañ koy ñaanal rek li mu bëgg si xale yi, suñu borom defal ko si lu kaw a njortam.
Idi, foofu dooguma la, 100% Malika bi yëmbal Kër Massar, maa ngi bëggee gaa yëpp, di leen ñaanal tamit jàmm, di wax képp ku fa am combat, Yàlla na Yàlla defal ndam. Kara nag duñ ko mës a faat si dara, bëgg sax ñu koy mujjee, maanaam suñu grand la, maanaam ñoom moom mënuñoo wax si moom lu bëri, parce que li mu def si ñun dafa bëri. Combat bi mu combat am la, moo jël, moo dem waxaale, moo jël avance ne ma combat bi da nga koy bëre, ne ma lépp bàyyi ko sama loxo. Kon ko maanaam comme ni nga koy waxee sax, ko suñu papa la, suñu lépp la. Am ñoom te dafa def lu garaaw, daf may woo boo ñaa woo Unca ne kaay leen leen mat naa la avant combat bee taxaw la ñaan dem mu taal otoom, mooy dem ñu indi oto, ñëw leen ñu yëg ñu dem mat naalu. Kon dama lay wax côté boobu, maanaam Boy Niang ak Unca ñu ngi si état bu doy waar, neen gars yi bàyyi xel te xam ne seen retour day ñëw. Di lépp nag ñu koy sante Kara, parce que xam lu tax maanaam moom moo boolewaat ñëpp. Xam nga tamit boo nekkee si koñ, nekk mag jiitu fa nag, comme ni nga koy wax chaque jour tey jii, comme ni ma koy wax sax, bu ñu dem ba naan mbëbës mbëbës mbëbës, ñun Kara moo tax. Ñun suñu lépp la, parce que ñun bu ñu demee ba am fi naan mbëbës, si moom lañu ko déggee bu ñuy nekk booy bu ndaw di bëri mbabat. Saa bu dee bëri ñuy dégg mu naan mbëbës, ba ñu am fitu ñun bu ñu dee bëri di woowaa mbëbës. Kon moom ñu ngi koy si sant bu baax, di gërëm, di ko wax tamit Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Di xam ne bis bi bisam la. Waaw, ñu ko si sant bu baax a baax seen Papa Kara. Ñu koy nuyu nag, di ziar tamit Mam Balla, bàyyi ñu si kenn tamit, di woo booy yëpp, ay ñoom Sarr la, bàyyi sama waa koñ booy yëpp nag, bàyyi ñu si kenn tamit, ah, ñu leen di woo waaw.
Souleymane, mi ngi noonu, lu mënut woon ñàkk la faaw moom. Maa ngi bëggee waa Jilaas nag, suñu papa Doudou Khady Jilaas, di bëggee nag waa Mbine Yàllaan, di bëggee waa Joal Campo Alizé, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Arrondissement Fimela bàyyiwuma kenn, région de Kaolack bàyyiwuma kenn, tout droit lay doon ba Palmarin Ngalu nañ dem Souleymane.